Ausu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi wal israh sadri, waj'al jihaadiya ka yawmi badri, wala barik bil banina wal banat bi suratin awwal wal adiyat, suxli bi jeehi wuluda munjiba talidu aarifan aliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi, mbokki Sénégal, mbokki Bawol, mbokki Touba ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen baal àq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaane Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muafan jaabiral xasmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom Seex Muntaxa, def ko it ci mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp, ñi toog seen toogaayu maam ya ak ñi toog seen toogaayu waajura, ci njaboot Seexul Xadim gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn ak ñenu yilif. Waaye noonu it dañ koy ñaale mbooleem xalifay seex yoonu murid yëpp, bàyyiwuñu kenn ak ñenu yilif. Waaye noonu itam nañu koy ñaanale mboolem xulafaaw turux yi nekk ci réewum Sénégal, bàyyiwuñu ñenn. Mbokk yi, seen émission Xew-xewu Jamono day dellusiwaat tey jii ci talaata ji, tombeeg le 29 août 2023, 29 août 2023. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqin, incha Allah rabbi. Mbokk yi, seen émission Xew-xew Jamono, comme ni ngeen ko baaxoo defee rek, bu waxtu yu jotee ñuy jéggulu nag ci tardement gi, ndax jafe-jafe yi demukaay toujours day am, toujours day am. Li ci ëpp bu ñu tardé loolu moo ñu tardeel, jafe-jafe yi demukaay. Saa su ne, waxtu wu ne, li ëpp ci luy tardeel mooy loolu. Rawat na tey jii nag nga xam ne moom màggalu Seexul Xadiim bi daa jub si, nga xam ne dëkk bee fees dell, loo dugg moom doo ko gis. Man fu mu toll bi may ñëw, maa ngi koy wax sëñ Fallou naa ko li ma gën a bañ a dugg moom laa mujj dugg, muy Jakarta, moom laa jël may ñëw. Taxi sax doo ko gis, taxi boo arrêté fekk na mu jël client, taxi boo arrêté am na client. Ma mujj xam ne nag mën naa faa yàgg, ma mujj jël Jakarta, te li ma koy jël nag yaakaar naa bëriwut, waaye rek bañ émission bi nit ñi yaakaar ko te niñ ko bëgg amuñ ko, loolu rek moo tax. Di nuyu baax a baax a baax nag suñu waajur wala ca Touba Daaru Xuddoos, muy sëriñ Bassirou Dieng, di suñu waajur, di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu soppe, di suñu sëriñ. Di ko ñaane Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom sëriñ Bassirou Dieng, nitu Yàlla ku baax kooku. Waaye noonu itam la ñuy nuyoo ak a siyaar suñu wëllëre wala ca Touba Firdawsi, muy sëriñ Daam Sàll ak njabootam yépp. Di nuyu kilifa kër gi, sëriñ Mahamad Diop Thiat, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba yan bi woyof toyi ci moom ak mboolem personne bi ne ci kër gi yépp. Di siyaar baax sama technicien bi muy sëñ Mahamadou Fadal, ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala def kon mu nekk mag te nekk magum lislaam, mag mu amu ñam ni ko olof di baaxoo waxe. Mbokk yi, seen émission Xew Jamono, incha Allah, di dikkaat tey ci waajtaayu màggal Seexul Xadim gi ñu nekk, ni ñu ko war a waajale ñun ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi ñëw ñoom it, ni ñu ko war a waajale ak lu ci xaj, incha Allah rabbi, ci yeneen yu wax yoo xam ne incha Allah dinañ ko faram fàcce, incha Allah, bu ñu ko waxtu mayee. Alhamdulillahi jasila ni'ma, wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saairi alihi wa ashaabil aimma.
Wa a'taa li qadimi rasuli alkaasil qumma wa atlub ridaahu kama asna umur umma. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu del seetee tey jii ci seen émission xew-xew jamono, di jaajëfal bu baax nag suñu soppe bële ca Touba Sam, muy Sidi Jamil Faye, di ñu bàyyi xel saa su ne waxtu wu ne. Mbokk yi, màggal gi de incha allah ku fi Yàlla bàyyi dikk na, yàlla fi Yàlla bàyyi te fekk ko te ak ko fekke. Ñu war koo waajal ci anam gi Seyxinal Xadim bëgg. Mbokk yi, anam gi Seyxinal Xadim bëgg, waajal ko ci ay waajtaay yu am doole, yu am solo ci diine, waaye nag ci économie, ci avancement, ci bari na. Mbokk yi, la ca jiitu mooy alquran yi nga xam ne moom la Seex Maodo Muntaxa wax ci bi muy def déclaration. Loolu la jiite ci bis bi muy alquranu karim. Ñetti kaamil ku ko mën nga jàngal ko Seexal Xadiim, ku ko mënul nga wut ñu la ko jàngal nga fay leen wala nga neexal leen, doonte alquran kenn mënu ko fay, waaye nga neexal leen ko. Mbokk yi, loolu mooy waajtaay bi gën a mag ci waajtaay wi. Fii may wax ak yéen, am na ñoo xam ne seen yoon newul ci loolu, lijjantiwul ko sax, seen yoon nekkul ci téere bi Yàlla boobu di alquranu karim. Te màggal gi nag loo ko mën di waajal te alquran bokku ci, sa waajtaay des na. Alquran nga koy lay taay pare, lépp luy ñëw nag doogu ñëw ànd ak moom. Mbokk yi, nañu waajal màggal gi alquranu karim, teg ci xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, teg ci suñu ay awraat, lépp nañu def ko addiyee Seexna Xadim, lépp nañ ko def addiyee Seexna Xadim, sant la ko ci Yàlla. Dooga dugg nag ci waajtaay yi nga xam ne moo lay waaj ci kër yi, muy ñi nga xam ne ñoo ne ci kër yi ñu leen fekk si. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun na nga fexe ba sa garug daaw bu mu tegg fenn na ñëwaat sa kër. Sa garug daaw bu mu tegg fenn na dalaat sa kër. Li yées nag ci nit mooy nga am gan gu dal fi yow ni ren jii de ma jógee ci kër gii déwén du ma fi dal, dara jëru ko. Loolu nag lu koy waral ci melokaan ña mu dalal. Nit ki day ubbeeku. Sëñ Tuubaa wax na ko ci naaju, li gën a li njëkk ci li muy gën a terale gan mooy ba saastul wëcc, ba saastul wëcc mooy kanam gu ubbeeku, kanam gu belli, kanam guy ree. Mais gan mënul asalaamaaleykum nga fa sa kanam yóbbu Dagana, ngeen baal ba yéen waa Dagana. Asalaamaaleykum rek nga fa sa kanam, looy def aj say tuñ boo gan fan lay dale ak yow de woon. Gan li koy njëkk a terale mooy kanam gu ubbeeku, kanam gu belli, kanam gu yaa, mbégte, muuñ, waxtaan, saafonte. Loolu mooy li njëkk teral gan. Mais asalaamaaleykum nga du mooyu yaay kan. Gani Sëriñ Tuubaa yi képp ku góorgóorlu ci ñoom ak nun mën a mel nag laa ak nuñ mën a dikke, kun mën a doon, fexeel ba yow na nga fexe ba def ba saastulu ci seen kanam, fexe ba teral leen ci li nga leen mën a terale. Teraanga joo am terale leen ko, teraanga joo am terale leen ko. Loolu mooy tax nga am li nga bëgg Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, nañu waajal gani Sëriñ Tuubaa yi ci fu ñu leen dalal ci ay dëkkuwaay, nañ leen waajal ci fu ñu leen dalal ci ay tëdduwaay, nañ leen waajal ci fu ñu leen dalal ci ay barabu suturukaay.
Waaye nañ leen waajal fu ñu leen dalal ci ay barabu jaamukat jaamu Yàlla. Yooyu yëpp dañ ko war a waaj. Foo xam ni foofa la ñuy dalloo, fu ñu mën di suturloo, fu ñu mën a jaamoo Yàlla, yooyu dañ ko war a waajal suñu bopp pour gan ñi bu ñëwee kenn koo li nga bëgg nga mën ko am. Fu mu doon am na koo xam ne lu màggal gi neex neex, lu nit ñi bari bari, te amul fu mu mën a wéete di jaamu Yàlla rek, amul lu ko neex. Waaye di nga am gan goo xam ne li mu gën a bëgg mooy na biir bi fees mu toll. Am koo xam ne li mu gën a bëgg mooy fu mu toll nay sangu singeet singeeti. Kenn ku ci ne ci gan yooyu nag, fexeel ba kenn ko li mu bëgg nga defal ko. Loolu lu xaraam. Ki nga xam ne sangu ba set rek sol ay yéreem toog moo ko neex, na gis fu mën a suturloo, nay gis ndox mu mën a sangoo, gis ni mu bëggee tuwaal boppam na ko def. Ki nga xam ne jaamu Yàlla rek ko ñor, na am barab bu mu ko defee, na gis nu mu ko fu mu koy defee, waaye tam matuwaay yi mu ko mën a defee bu ko ëndaalewut na nga fexe ba andi ba am ko yow. Ki nga xam ne lekk rek ko ñor, kooku itam fexeel ba bu mu xiif mukk. Maanaam lépp loo xam ni luy teraanga la rek nay ne ci wetam, nga xam ni moom lekk gi moom muy aju ci moom, lu bëgg rek dina ko daal di gis. Waaye mbokk yi, nga war a waajal ay nit, war leen a dalal, doo wàcc sa bopp ci dara, déedéet. Mbokk yi, gan mënees na koo tere lu ne ba mu des bëtam bii ak nettali, kenn mënu koo tere, ndax bët bi lu mu bëgg a xool dee ko xool bu fi nekkee ci kër gi. Làmmañ wi itam bu àggee lu mu gisandee ko nettali. Fexeel ba li muy gis ci kër gi nay doon lu normal, loo xam ne bu koy nettali kenn du rus. Fexeel ba làmmañ wet buy nettali la nettali loo xam ne lu baax rek lay doon bu delloo. Loolu nag yaa koy jëf, yow yaa koy jëf. Balaa màggal yi ñëw, boroom kër yi nañu woo seen njaboot ji, toog leen, taaj leen ci benn barab. Sëñ Fallu, maa balaa màggal gi ñëw, kenn ku ne ci ñun da ngaa war a woo sa njaboot, taaj leen, xamal leen li nga bëgg ñu teral ni gari Sëriñ Tuubaa yi. Te Sëñ Fallu, amul kenn ci ñun koo xam ni bis Sëñ Tuubaa mënoo ci dara, amul. Bu fekkee kilifa gi, kilifa kër gi mooy jënd yi war a dem ci màggal gi ci wàllu berndeek lu mu mën a doon, jigéen ñi am na luñ man. Kenn ku ne xam ne ni wàllu togg yooyu jigéen ñi moom gàcce ngalaamaa ñoom ci côté boobu ak leneen ak leneen. Waaye gone yu ndaw yee ndaw ndaw te bul yaakaar amuñ luñ man. Man na noo dem are ba jëli ak gan. Yaa ngi may dégg? Man noo dem are ba jëli gan. Gan gi bu ñëwee kër gu mu bëgg a nuyoo mën nañ ko faa yóbbu ndax xam nañ ko. Waaye itam bu ñu yem ci loolu, ñoom gone yi am na la leen lu leen war muy loolu moom damay faral di wax ni dañ koy xaw sàggan. Am na gan ñoo xam ne tey bu nekkan ci néeg ba yàgg ñu bëgg a dem ci war a rus nañ dong ni fu war a nekk. Dafa am ñoo xam ne dañoo am kersa googu, wala ñu rus a jël ay dàll yoo xam ni moom la war a demee ca war a wax. Loolu nag yow miy gan, yow miy gone ak yow mi nga xam ne yaa ngi ci kër gi, toujours damay wax ni yéen ñii ne ci kër yi di leen bàyyi xel gan ñi. Gan na nga koy nemmeeku léeg-léeg, di nga ko gis rek ci comportement nga xam ne kii am na lu bëgg, nga ne ko ndax da ngaa bëgg dara, ndax da ngaa bëgg dara, mu ne nangam ak nangam. Dem wutal dàll yu sangoo dong ci màggal gi la, dem xool ay dàll yoo xam ni dàll yu dul tooy la, ñëw jox ko ba ay dàllam du tooy loolu ci màggal gi. Ndax am na ñoo xam rus na ni seen dàll yi mën ñu koo sanguwaale te du ne man di wër ci kër gi ay dàll day am. Sëñ Fallou, bu ko defee nag yow mi jóg dem wut ay dàll yoo xam ne yaa ko tegal nii mu ñëw jël ko dem sangu ci rek, kenn gën laa màggal. Yaa ngi def Sëñ Tuubaa li mu bëgg. Màggal gi maam amul kenn ku ci mënta def dara, amul kenn ku ne am na loo ci maa def. Bu nit génnee nga xam ne kii kat sangu la bëgg, yow mi ne ci kër gi te lekk gone mën a góor duy soo mën nga ko bon ni mënuma dara, duy ab soo yóbbul ko ci wana wa mu dem sangu mën nga ko, duy ay satala teg ku bëgg a jàpp-jàpp mën nga ko. Gone yi bàyyi leen ne ci kër yi di sinabak lu kenn xamut.
Yéen it li nit ñiy def ci màggal yi man ngeen ko yéen itam. Loolu nag borom kër gi moo ci war a éduquer, moo ci war a éduquer njaboot gi balaa màggal gee ñëw, taaj ak njabootam. Yéen gone ndaw yi, lii ni ngeen ko def ci màggal yi, yéen laa ko sas. Booy ku bëgg a jàpp di wër ak satala, ku bëgg a jàpp na fekk ngeen duyal ko satala ba tegal ko. Bu ma gis ku bëgg a sangu di wër ab soowam sango wala nangam, ku bëgg a sangu na fekk ngeen wut sooy duy teg, wala bu ngeen duy teg ngeen sooy, ku ngeen seen muy xaw a mel ne luy karaayoo ngeen xam ne kii sangu la bëgg, ngeen dem duyal ko, ngeen laaj ko li mu bëgg, bu dee sangu ngeen duyal ko. Yooyu dañ koy waxtaane balaa gan ñee ñëw. Nga xam ni kenn ku ci ne war ngaa réunion ak sa njaboot, waxtaan ak ñoom, teg leen éduquer leen éducation boo xam ni bu gan ñi ñëwee loolu lay fekk ñun waxtaane nañ ko ba jëf rek a ciy des. Am na loo xam ne gan mënu ko, sëñ Fallou. Toujours yow miy dëkk yaay war a xool ni ngay doxale. Am na ñoo xam ne yéer yi ñor muñ ñu koo sanguwaale, nga wut sarbet jox leen, lijjanti leen ay dàll. Maam leen lu ci nekk rek nañu koy fexe ba di ko nos ba kenn du jaaxle ci dara ci màggal gi. Gaa du rek togg ay togg rek ñuy lekk ka naan. Yooyu daa am ñu koy jiitu ci biir màggal, sëñ Fallou. Ndekki li bu ñëwee ñëpp bëgguñu benn façon lekk, bëgguñu ko de, sëñ Fallou. Am na ñoo xam mooy leen seen bëgg, am ñoo xam ne ton leen bëgg, am ñoo xam ne beurre lañ bëgg, am ñoo xam ne lii lañ bëgg, am ñoo xam ne lee lañ bëgg. Ah sëñ Fallou, su ko defee rek lu boni boni fexeel bu wut ci ñett ba ñeent yoo xam ne ay façon yu buute lay doon. Su ko defee bu ñu diwee lii lii diwleelee diwleelee, suñ leen tegalee dem bàyyi leen fa ñoom gan ñi, kenn ko di nga xool li nga bëgg nga jël ko. Même au lieu que sax doo ñëw naa leen am leen am leen, da nga leen koy tegal rek dem bàyyi leen fa. Ñoom seen biir du rusante, kenn ku ne bu xoolee li lii lii lañ ci diw, lii lee lañ ci diw, dee mën a jël loola. Yooyu yëpp sëñ Fallou ci màggal gi la. Waaye bul jël benn façon rek diw ko ci leen ñëw tegal leen. Am na koo xam ne mënoo fexe ba mu lekkal la beurre, am na koo xam ne mënoo fexe ba mu lekkal la mayonnaise, am na koo xam ne mënoo fexe ba mu lekkal la thon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, sëñ Fallou. Su ko defee yooyu yëpp ci waajtaay màggal gi la. Bu ko defee nag ñu fexe itam ba nag defar suñuy wana, teel a wut wiidaas mu wiide wana yi ba suur màggal gi wana yi du am jafe-jafe. Kuy am ay gan da ngay waaye sa bopp, wiide ko ba mu normal ba du am benn jafe-jafe. Képp koo xam ne say gan day bari ba leer yi bari bi ne ëpp doole, bu fekkee ñaari war a nga yor wala ñett, yokk ko. Yooyu yëpp ci waajtaay màggal gi la bokk. Ndax xam nga ni mënoo yor ay gan yu bari yoo xam ne dañuy sotti ko sa kaw, nga yor ñaari wala képp ñuy taxaw di rang di xaar di xaar. Am na ñoo xam rus na loolu te xamoo ni kii fan la biiram toll, sëñ Fallu. Kon ñi Yàlla ma ne gan ba pare ñu bari ay gan ci kër yi, nañu waajal ay wana yu xaw a takku ci seen kër yi. Loolu ci waajtaay màggal la bokk. Su ko defee itam am na ñoo xam ne ci kër yi ba fa ci façon naan yi, am na ñoo xam ne bëgguñu naan gii, bëgguñu gee, gee lañ bëgg waaye bëgguñ gii. Façon naan yi nañ koy xeetale, nañ koy xeetale bu mu doon genn naan rek. Xam nga fu mu toll nii bu dee Touba da ngay dégg ñu ne Touba moom liñ gën a bëgg mooy café. Mais yow boo bëggul attaaya sax na nga waajal ci màggal gi attaaya ju bari sa kër, ak ay yéeri attaaya ak yeneen yu bari yoo xam ni gan ñi ngay am dañuy soxla attaaya ñoom. Ndax Touba ñoom mel nii ci café, waaye am na dëkk yoo xam ne bu ñu añee te naan ñu attaaya rek, fu mel ni Dakar fu ñooy attaaya la def muy seen dund. Yooyu da nga ko war a waajal sa bopp donte yow xiru ci attaaya. Sëñ Fallou, loolu daa bokk ci waajtaay màggal gi. Bu ko defee itam sunu bokk jigéen ñi, fi mu toll nii boo demoon tey marché Ocass, jigéen ñi ci bari ña ngay puus ay xef, ñee ngay puus yokk ay we. Loolu moom bokkul ci màggal gi, sëñ Fallou, loolu bokkul ci màggal gi. Màggal gi yow moom war ngaa tal laneen laneen lu lay intérêt lu bokkut Ak lii nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg. War ngaa tal leneen daal lu bokkut ak, waroo tal leneen lu bokkut ak li Sëriñ Tuubaa bëgg laa bëgg wax. Lépp looy tal na bokk ak loo xam ne nga ci am ngërëma Seexul Xadiim. Ay we boo ko posé nooy liggéeyee? Sëñ Fallu, ku yokk say we nooy liggéeyee? Te bis bii xam ngeen ni bisub liggéey la. War ngaa nekk ca waañ wa, yaa nga ca xolli ba, yaa nga ca raxas ba, yaa nga ca nangam, yaa nga ca nangam. Kon wax dëgg Yàlla, bu leen waajal màggal gi yokk ay xef ak yokk ay we, bokku ci. Jëlale naa xaraam gi ba xaraam moom. Bu xaraamul woon sax dafa jaaduwut, jëkkut, rafetul ngay am ay gan di kacc kacc di jéem a taaru. Ndax fu mu toll nii yow li la war mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa mel ni ab dof. Boo bëggee Sëñ Tuubaa fay la laa wax. Kon li ñuy jéem ci ay, rawat na nag ay we, ndax ay we boo xasee ba puus ko ba yokk ko, Sëñ Fallu, mënatoo liggéey. Am na raxas yoo xam ne mënoo ko, rawat na nag am fóot wala nangam ak nangam, mënatoo ko, Sëñ Fallu. Kon yooyu du waajtaayu màggal. Man nag ak jaamu Yàlla kenn du ko waajalul xaraam, te màggal gi jaamu Yàlla la. Ak jaamu Yàlla nag kenn waru koo waajalalu xaraam. Cheikh Modou Fadal. Kon jigéen ñi ngeen def ndànk, def attention ci yi ngeen di waajal màggal yi. Bu ne màggal jub si na, ñu ngay gën a xolli seen der yi pour mu gën a weex, pour bëgg gani màggal bu ñëwee ni diw kat dafa xees nangam ak nangam, yooyu amul sens. Ñu ngay puus ay xef, am na ñoo xam ne seen xef yi day toll ak bale. Puus xef mais waxuma sax araam gekk, waaye daa am ñu mu jëpp far benn. Am ñoo xam dañuy jëpp moom. Bu dama jël nag araam gaak ya ca nekk ci ay xef ak yooyu, ay weeg yooyu yëpp dafa xaraam. Waaye am na ñoo xam ne moom far benn da leen a jëppul nag benn. Ndax am na ñoo xam ne ñi leen di tegal mënuñoo teg. Mu ni tënn ni xefa tan, wala mu ni tënn ni xefa fas, wala mu gudd ni ak bale, nga yaakaar yaa nit ñi ñu lay jay nag. Ngay makk yow ak a puudaroo ko kenn xamul. Arrêté leen yooyu. Màggalu Sëriñ Tuubaa yi dañ koy waajtaay, waajtaay woo xam ni naka sunu maam yi doon waaje, naka sunu waajur doon waaje, ni ko nit ñu baax ñi di waaje. Bu ñu bëggee am ngërëma Seexinal Xadiim, suñu bëggee lim noonu sant leen ma, sant leen ma Yàlla ci bis bi, ndax lott naa ci sant ko. Ñun ñu ne ay murit lan, dañ koy sant la Yàlla rek, waaye nañu ko waajale ni ko Sëñ Tuubaa bëgge. Nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du am benn jéego bu ni arrière, loolu dañ ko naan nii daal lañ ci nekk, ndax am nañ yaakaar nii nga ko bëgge. Su ko defee itam, Sëñ Fallu, ñu taxaw ci taxawaay boo xam ni itte lay doon. Màggal Tuubaa dangaa war a def li nga man ak loo mënut ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Damay faral di wax événement yëpp moom mën ngaa xool fa nga toll, nga tollee fa sa bopp. Mais màggal Sëriñ Tuubaa moo ko war a ba am. Bul sakkanal, bul denc, loo yor def ko ci te bàyyeeg sa bopp Yàlla. Sëriñ Tuubaa mi tax ngay def dana la fayal ba am. La Sëñ Saali waxan ni ñaar ñi dend kër, kii fonk ko, kii ñàkk ko fonk, ba kera addinay tukki, ki ko fonk danañ gis lu mu rawee ki ko fonkul. Kon nag kenn ku ne ci ñun foofu nga war a féete. Macha Allah. Kenn ku ne ci ñun foofu nga war a féete. Mooy ñu fexe ba bàyyi kof-kofal bi ak korkoral bi. Damay faral di wax am murit war naa rus màggal Tuubaa jàll ngay denc dara te mën a dem ci màggal gi laa wax de. Waxuma nag nga li nga war a finance, lépp finance nga ko nag, nga xam ne loolu moom xëy na lu des seeloo nangam. Waaye di kof-kofal dara mu leer la am na lu manqué ci màggal gi loo xam yow mii lii nga téye boo ko defan ci màggal gi loolu du manqué, kon sa murit des na. Am murit màggalu Tuubaa da ci war a miraas ba am lu mu yor lépp na ko ci def, waaye bu am Seexul Xadiim. Allahu akbar. Kon may na tuuti soo, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadal, macha Allah, ci sooba am solo boobu, macha Allah, fa tabarakallah. Su ko defee rek mbokk yi, loolu bokk na ci liñ doon ubbee ci waajtaayu màggal. Nañu ko bàyyi xel nag te jëfe ko. Màggal gi amul ku ci mënul dara. Képp koo xam ne da ngaa fas yéene ni yàcc ni yasar ni géeju kayaar, bu la neexee def. Mbiru Sëñ Tuubaa moom teg loxo mu dem, tegul loxo mu dem. La ko sun borom may may nag ko, te kenn mënta tee muy dox ni mu ko bëggee moom Seexul Xadiim ilaa xiyaami saa laa nag ba kaddu sëñ ci taxaw. Bu àdduna bépp koosalo borom seeni loxo ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mbiram di dox. Bu ñëpp koosalo borom seeni loxo téye ko nii, lu tee mbiram day dox ilaa xiyaami saa, ndax liggéey la bu Yàlla nangu ba pare, kenn mënu ci dara. Kon nag ku yabu jéem cee def li nga mën a kus néew, ne lii kat maa ko ci barkeeloo ci li nga mën a kus néew laa wax ci yoonu sëñ bi. Doon sa catal baaraam bi ngay teg nga teg ko ca sa catal baaraam bii sax, doonte moom nga ciy teg ci bërigoom bu bii nga teg ko ci, ñu boole ci ñuy puus, fekk defoo dara, tus nga puusut ko yaakaar yaa ngi ciy puusee puusoo dara. Sëñ bi yore mbiram, moo yor ab direction, moo koy dawal nu ko neexe, kenn dimbaliwu ko ci. Kon nag li mu daj ni mu méttee juróom-ñaari ati Gabon yële yu teg ay weer, ñu ñëw yaakaar day noppaloo ko su néew ay quelques mois, mois yu néew, ñu expliquer ko yóbbu ko Murtani. Ah, ba ni mu jógee Murtani ñu andi ko Ceyeen Jolof, ba ni ñu ko andee Njaareem, musta dimbali koo doomu aadama ni ko kaay dimbali ma fii ci Daaru Manaan, Daaru Manaan gii Sëñ Fallu. Kara bi ñu ko dee nag dañ lay extrawaat yóbbu la Murtani. Taalibe yi am na naqar woo xam ne mosuñoo am naqaru tol noonu. Ba àgg ci am na menn mag moo xam ne àgg ci moom ni ko Mbakke bul yaakaar yi bari wuñ de, taalibe yi bari nañ, murit yi bari nañ, ñoo fees dell Sénégal fu mu toll nii. Dimbali ñu jox ñu ndigal nag ñu jëflanteeg ñi. Lii la ko menn mag wax, dimbali ñu jox ñu ndigal ñu jëflanteeg tubaab bi. Mooy bi ñu ko war a extra yóbbu ko Murtani. Mu leen ni lam arji sadiqan walam aqaf adwa wa simaami bi yadillah. Allahu akbar. Yaakaaruma ab xarit bu may dimbali, ragaluma am noon bu may fitnaal, sama nos koog ruu man ci loxol sunu borom subhanahu wa taala. Moo na bu ko neexan ne sëñ Fallou, bu ko neexan boobee mu ni ñëw leen dimbali ma, mais ñaan ñu dimbal. Xam nga kañ la ni ñëw leen dimbali ma ci lii nga xam ne lot naa ci, muy kara bi ko Yàlla ne teggil na la natt yi fii ci Njaaréem 1918. Mu ne nag lii daal moom lott naa ci, muy sant Yàlla, lott naa ci, ñëw leen dimbali ma ci. Kii moo gore. Bu ko neexan ca mitit wa, jamonoy mitit wa, jamono yi ñu koy extra di ko yóbbu Gànnaar ak bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu Gabon, ca lay woo mag ñi leen ñëw leen. Waaye mus sa woo maami kenn wala bàyyi kenn ko kaay jàppale sama liggéey bi. Kon kooku mënuñu koo fay. Xanaa xam ne naar bee fi indi xorom su dong lañ maa def Sëñ Fallu. Moo tax mu noon képp koo xam ne yaakaar nga ni sama dox bii may dox jëm Gànnaar mook dox ma doon dox jëm Gabon ñooyam, dof nga. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne demu Gànnaar gi moom fay la gu ma suñu borom war a fay. Allahu akbar. Demu Gànnaar gi fay la gu ma suñu borom war a fay. Gée nag damaa liggéey yoon gii nag Yàlla damaa war a fay, te fii la ko mën a jaarale. Daal di bi mu ñëwee Thiéyène Jolof ci 1907, ñu ni yàgg fa ci naqaree dem, ñu ni mag ñi dañ ko fi mën a fekk ak tàngaay wi, mag ñi di buur di fa dem. Taxul mu woo kenn dimbal de. Ba biñ koy indi Jurbel, mu ne hee gaa yi dof nañ nag, dof nañ. Ñu ne ko luñ defee? Mu ni damaa xam ne bu ñu xamoon duñ ma yóbbu Jurbel moom. Danoo jaaxle, fu ne yóbbu nañ ko fa ci àddina, fu ñu yóbbu rek foofa mel ni tabaski, nit ñi di ñëw di wàbbi ko ci kawam guddeeg ba cëg, rambax rambax ji, ma bax ma bax ji, kenn du xam nooy def ndax Sëñ Tuubaa ngi dëkk sàngam.
Ñu ni kii nag kon booba Njaareem bokk na ci dëkk yi gën a wiire ci Sénégal. Boo jëlee Ndar, Dakar, Njaareem, jeex na, wala Jurbel bokk. Bi ñu ko indi foofu nag ci la wax ne raamu masiri ilaa Jurbel la daa lasasin law aayanu sirra maa fi sayri ma raamu fa zayru mawtun ala man naaso wa asan wa annahu liya ibqaun wa ikraamu. Dañoo dof na ko duñu ma yóbbu Jurbel. Bu ñu xamal li ci yóbbu gii ma yóbbu Jurbel, wallaay ko du ma fa yóbbu, ndax ak dee la ci ñoom, ak torox la ci ñoom ba faw, waaye man na ak sax la ci man ba faw, gu sooy mbir di gën a yëkkati ba faw. Sëñ Fall, loolu am na, ndax ci Jurbel googu yi ci la wooyee mag ñi ni yéen nag natt yi jeex na tey, bis bii sant limit sunu borom muy bisu màggal bii ñuy waaj, mu xam ne lott na ci, mu ne na ma ci sant la Yàlla, ndax lott naa ci sant ko, kii moo gore. Kon nag ku ko ci mënta jàppale ci dara, féete woo ko fenn muy bisam bii. Su ko defee sëñ Fallou, ñi Yàlla mën a gan itam nga xam ne yor nan waxuma la ay millions waaye ay milliardaires lan, tañ bokk ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi, yaatal leen nag seen mbokk yi ci màggal gi. Ma ne seen mbokk yi mooy ñi Yàlla mënewul gan. Te gi nga fu mu toll nii sénégalais dañu ay gor, dañoo am jom, dañoo am fulla. Da ngay gis koo xam ne sëñ Fall loxoom jiitu ginnaaw waaye këram day fees dell ak ndeysaan. Xam nga lu ko waral? Mbokk mbokkam la mën a dalal, xarit xaritam la mën a dalal, kóllëre kóllëre la mën a dalal, donte loxoom jiitu ginnaawam. Kon yow mi Yàlla dogal sa loxo jot sa ginnaaw, nga xam ne mën ngaa tere say gan, tere laa la gani kaneen, bul bàyyi ba bis la ngay woo ay ganam naa ñëw leen añ sama kër, déedéet, jàppale woo ko de, sagal ko, suturaal ko. Li nga koy sagale mooy lan? Xam nga ni diw mii kat day bari ay gan màggal te loxoom jiitu ginnaawam, jamono yi fan yi toll nii, yëkkatil ab somb am solo ni ko lii màggale ko. Allahu akbar. Su fekkee ngërëma sëñ Tuubaa nga yut laa wax nag, su fekkee àddina doo la ñor nag, defal loola neex yaa xam. Waaye bu dee ngërëma sëñ Tuubaa nga yut, xam nga ni diw mii kat day bari ay gan, ndax sénégalais wax naa dañoo am fulla, dañoo am jom, te dañoo fonk kóllëre. Am na ñoo xam ne alali àddina tax mukk ñu sopp fiinu dal faneen, ndax kóllëre ga ak mbokk ga ak xarit gaa tax ak jom ja. Day koo xam ne loxoom bi du ginnaaw waaye këram day fees dell ki gan. Yow mi sa loxo jot sa ginnaaw, ngeen bokk quartier wala ngeen bokk koñ, bul jël ay ganam di woo si añ. Boo ëllëgee mën nañ faa mën nanoo ba beeku ñëw sa kër, déedéet du noonu. Ah, Fallou mii kat këram day ami gan te xam naa loxo jotul ginnaawam te man mën naa ko, ma lay Fallou ren de dinaa la jënd aw nag, ay waa ji benn ma dem dara jëndal la ko jox la, wala ma teel laa jox xaalis nga jëndi ko, ak lu ma la maa dimbalee waat. Bu say gan ñëwee nga teral leen, kenn du xam. Sunu borom dee la fay, yonent bi dee la fay, Seex naa xam dee la fay. Mais di tiitaru di wan nit ñi yaa leen ëpp alal, di wan nit ñi yaa leen gën a mën a financé màggal gi nangam dara, ngistal dong ngay def. Bari waa na ñoo xam ne màggal day jeex tàkk, ñu jeex seen alal jëpp dem ci te duñ ci am dara Sëriñ Tuubaa, ndax dañu ngistal. Jaamu Yàlla yomb na, dangay xam fi nga koy jaar rek. Ngistal moom lépp lu mu dugg rek Sëriñ Tuubaa sax na ca wicc. Ngistal lépp lu mu dugg Seexul Xadim day ba sa wicc. Aqwafu ma aqaafu aleykum asirkul asqar. Saxaaba yi ne ko lan la? Mu leen arriya mooy ngistal, bëgg nit ña gis na rek nga yekk say bool ñëw di andi kër jàmbur. Loo fi indee teen ko woon a dimbali avant màggal gi ñëw mu mën a tere ay garam sago ci ñoom dara. Te dafee bari ci dëkk bi. Nit ki boo koy dimbali da nga koy dimbali te Yàlla tax. Nit ki boo koy jox, jox ko te Yàlla tax, Yàlla lay fay. Te billaay ku jox nit te Yàlla tax, bu la Yàlla fayee loolee ëllëg da nga naan sama alal yépp su ma yëgën di ko jox nit ñi te Yàlla tax. Billahi benn dërëm laax nga jox ko nit rek te Yàlla tax, benn Yàlla tax laax de. Bu la ko Yàlla fayee ëllëg moom benn dërëm boobee di nga su ma yëgën sama alal yépp ma joxoon ko nit ñi te Yàlla rek tax nag laa wax.
Kon yéen borom alal yi, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Waxtu waa ngi nii jot na sëkk nag. Wa fii saalika fal yatanaafasil mutanaafisun, saabiqu ilaa maxfiratin min rabbikum. Lii mooy njëggal sunu borom bu ngeen ci gaawee. Lii mooy njëggalu Yàlla bu ngeen gaawee dimbali ñi seen loxo jot seen ginnaaw. Te kenn ku ne xam ne fi jamono toll, njaq si fu ne lay baxee fu mu toll nii, fu ne la njaq say baxee. Yéen ñi Yàlla mën a gan, gaaw leen dimbali ñi ne ci dëkk bi tey ami gan. Yéen ñi Yàlla mën a gan, gaaw leen dimbali ñi ne ci dëkk bi tey ami gan. Sëñ Fallou, loolu mooy dëgg. Te ngeen bàyyi tiitaru bi den nag nit wala ngeen jàkkaaroo génn kër ngay wàcce say boisson, di wàcc say saakoy ceeb, di wàcc say saakoy pomme de terre, di wàcc say soble, di wàcc say ndox, lu ne nga di ko wàcce, say matelas, say lu ne ngay wàcce. Te ngeen jàkkaarloo wala ngeen bokk benn koñ, mu leer la ni laa la wax lu mu jënde aw bay yëru ko aw bay. Te yu yi la war yëpp a ko war ci màggal gi, te loo ko jooy loo ko jàmbat, ndax am na ñoo xam ne kuy yaakaar ñu tuur seenu rangooñ ngir jëmmi nit, wallahi doo leen fajal aajo, ndax duñ ko def, duñ ko def mukk ci àddina. Borom alal yi, def leen te Yàlla tax, def leen te Yàlla tax. Lii mooy waajtaayu màggal gi nag. Tey jii nga xam ne la talaata, lu ci waay def rek jot na sëkk nag. Koy dimbalee jot na sëkk nag, koy dimbalee jot na sëkk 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 nag, nga woo ko jox ko li nga koy dimbalee, jot na sëkk. Ngeen jox ñi ngeen war a dimbali li ngeen leen di dimbalee, ñu xool liñ ciy jënd balaa dëkk bee gën a xat, ndax dëkk bi xat na ba pare. Wax naa leen tey may ñëw Jakarta laa jël, kon dëkk bi xat na. Kon mbokk yi, nañu xam ni sunu boroom nga yor dara lu mu bari bari taxul nga gën a kawe wala nga gën ki nga xam ne tey dafa yor saretu mbaam wala mu yor buret, gën a woo ko dara, mën naa am sax moo la gën fa Yàlla. Sunu boroom moo wax ni man maay gënale ñenn ñi ci ña ca des ci wërsëg. Loo ci man, Sëñ Fallu? Mënu dara. Nee maay gënale ñenn ñi ci ña ca des ci wërsëg. Maay jël Sëñ Fallu ñoom jox ko ba mu giijal. Oustaz Mbaye Ndiaye tus ba pare ni sama ngañ, sama yoon néew ci man, seen borom sama yoon néew ci, def naa ko pare. Loo ci man? Waaye nag est-ce que loolu ci la ngënee lekk? Mu ni déedéet. Ñu ne ko kon fu ngënee lekk? Mu ni attaqwa, ragal Yàlla. Kooku daal mooy ki leen gën moom. Waaw, moo tax kara ba ma ko sëñ Bassirou Dieng firilee ma xam, kenn mësu koo gis. Kara ba ma ne yaa ayyuhal laziina aamanu taqu, ba ma ko firilee ci këram damaa xam moom sëriñ Bassirou Dieng, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Seet tet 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 ni ma sëñ bay xoola aaya ji rek, mënu ko lu mu wax mu firil ma ko, kenn mësu koo dégg, da ko firi rek ma xam. Kay Yàlla yaa ngoog. Ma ngi mel ni kara ba ma firee baatu kufru, baatu kufru. Ndeysaan. Moo tax sëñ Fallou, nañu dimbali nit ñi, nañu leen dimbali, nañu leen jàppale ci màggal gii jublu sama bis bii ñu war a sant Sëriñ Tuubaa sunu borom. Ñëw na de. Te fi mu toll nii ma wax ak yow, am na ñoo xam ne fu mu toll nii ma wax ak yow, dépense suba dong yoroo ko, suba képp. Te yaatu na nag, yaatu na de. Koo ci bëgg a génn rek mën na caa bokk, koo ci bëgg a génn rek mën na caa bokk. Waaye Sénégalais mooy nit koo xam ne ngor moo koy rey, fulla moo koy rey, jom moo koy rey. Loolu Sénégal Yàlla moo ko bindee na. Kon nag rikk waay, rikk waay, seen alal ji ngeen di tiitaroo, seen alal ji ngeen di teg ay immeuble yu dul jeex di teg lay dem rek, seen alal ji ngeen di jënd ay oto yu seer, dimbali leen jaam yi. Ak njàmbaar du ci am alal de, déedéet. Da ngay ku la gën a nangoo sonn fuuf, dàqulaa dant dant guddeeg bëccëg, te Yàlla du ko jox dara.
Gis koo xam ne day xëy xëy suñu borom sotti ko lu kenn du jeex. Waaye yow mi Yàlla jox da laa séddaleloo, wax naa ni Yàlla jox da leen partagé loo. Moo tax ma noonu borom alal jëru muy naafila guddi, kenn def loo ko. Ay seg la war di naafila, ay seg. Sëñ Fallu, borom alal ay seg la war di naafila. Waaw, ay seg. Kenn taxawlu la guddi di jàng ay saar, kenn xamul coono boobu, kenn teglu ko. Yow li ñu la teg mooy bi di bind ay seg di jox gaa yi, wala nga di leen woo ci pet di leen jox nangam. Sëg naafila ngoog. Kii taxaw guddi naafila ak yow bu ëllëgee bu ngeen taxawee, kee mënu la ëppale dara, am na luy def sax yaa ko ëppale ab yoon suñu borom. Kon Sëñ Fallu, nañu xam ni dañ leen a joxeloo li leen Yàlla dénk, waaye téewuloo te li leen Yàlla dénk moomuñu ko. Buñ ko joxul ëllëg Yàlla rax seen dëkk te kenn mënu ci dara. Maytu sooti ubbi ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
يا ذا البشارات بالآيات والسور، يا ذا البشارات بالآيات والسور، يشهد بكوني عبد المحسن الصور، يشهد بكوني عبد المحسن.
Jërëjëf Cheikh Modou Fadal. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta ataan yaqi, incha Allah rabbi. Bu ko defee sëñ Fallou, yow miy gan te war a ñëw nag, yow miy gan te war a ñëw ci bis bi, sëñ Fallou, gan warut doon aw gàngal, gan warut doon aw gàngal. Aw gàngal bàyyi sax gari jaal mooy dégg dana ko leeral. Aw gàngal gan waru koo doon. Gan goo xam ne ëllëg kenn du yàkkamte nga dal këram. Am na nag sëñ Fallou, yow ñëw rek teg maam tel togga say tànk teg ca kaw di commandé lu ne nag. Sëñ Fallou demewul noonu nag, mbiri du noonu nag. Yow loo xam ne yow day leen sa kër mën nga faa dund ren déwén, kenn du la ko defal, nga di ko commandé. Gan nag day yem ci kudd mooy ñu rof ko ci gayet. Su bëggee neex a ganale day xam la ko war. Waaye nag temps bu ëpp bi, du ma lekk lii, du ma naan lii, du ma nangam lii, du ma lii, toog ba yàgg nga commandé loo xam yow day leen lii moom mun ñu koo am fii tey sax nag. Boo ko bëgg na jënd sax mën ngaa dem ba biir dëkk ba sax du tax nga am ko. Ah, nit nag day am xel, xel baax na ci de, xel baax na ci lool. Ki gën a neex a ganale mooy koo xam ne loo ko jox mu rëy ci moom, loo ko jox rek mu rëy ci moom. Kooku moo gën a neex a ganale ci àddina, loo def day rëy ci moom. Waaye gan goo xam ni loo def rek mu xeeb ko, dalum ñoom diw ba, kon demal dali foofa. Kon ah, fekkee nii la nag, demal dali foofa rek nag moo gën. Am na gan yoo xam ne dañuy wax ni dalum ñoom diw ba, dalum ñoom diw ba, te amul lenn looy neexale dalum diw lu dul ak lekk wala ak naan. Bu dee loolu damay wax ni jëru ko.
Ci mbir mi la waa du loolu dong. Kon gan du nekk aw gangal, gan day yem, gan day réglé, gan it du def loo xam ni nga dem ba gan ñi ñibbi am lu réer ci kër gi mu leera ni gan ñee daal jëru ko. Luñ la jox ni la boo sangoo pare sol ko, boo ko sumee lem def sab saak. Ah déet, du nii di bu ñëpp defee ni yow ko kër gi ab yéer def des di ah daal li la jox ne sangoo booy dem def sab saak. Am na gan ñoo xam fu doon dañuy fajaru ñibbi, fekk bu di ñibbi luñ leen joxan yéen def leen ko, leen ko defaat seen saak. Ak gan guy ñaan doo may lii, déedéet, bàyyi bañ mën la koo may. Ñii ngay fekk si ñoom itam ne dañoo sonn, dañoo waaj ngir bëgg a teral gani Sëñ Tuubaa yi. Bul yaakaar yow dong itam yaay gan. Am na gan ñoo xam ne yaakaar ñoom dong ñooy gan. Du noonu nag, mbir yi du noonu. Ak gan ñoo xam ne itam bu ñu ñëw dañ naa tong tongooral comme lii ma doon wax, ñoom itam def seeni we ba mu gudd, nga xam ne fas yéenunoo jàpp ca liggéey ba, duñ jàpp ca waañ wa, déedéet. Man nga ko jigéen ak moroom ja, war nga leen mën a jàppale ca waañ wa, war nga leen mën a jàppale ci yi nga xam ne moom gan mën na ko. Boo paree nag doo ko sangu dem toog nag, yi ci des nag dëkk yi àggale ko, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la rek. Waaye am na ci gan ñoo xam ni buñ la dalee ren boo sañoon yow sax bu déwénee du ñëw. Loolu nag dara jëru ko. Ni nit ki war a fexe ba gan yi renam di ñëw déwén, noonu la gan gi war a fexe bañ koy namm. Ok, bu màggal ji sëñ lay woo mbaa yéen ci waajtaay kañ ngeen di ñëw, nga ne ah ñii kat wax dëgg Yàlla nangam. Loolu am na solo de. Loolu nag yaa koy wane ci kër ga nga dal, yaa koy wane ci kër ga nga dal, ba tax ñoom bu màggal ju see rek seen xel dem ci yow ba ñu teel laa woo naa mbaa yéen a ci waajtaay, mbaa yéen a ngi ñëw, kañ ngeen di ñëw, na ngeen def nii, na ngeen nangam, ñëw jot na. Waaye gan ngoo xam ne bu nee diw ñoom da deen ñëw mu ne wop laa ilaha illallah, moom de moom daa bari lu ah moom day wër woon a ñëw ren. Xam nga loolu dara jëru ko na Sëñ Fallu. Diw dina ñëw nga ne ah moom de ren mu wër woon a ñëw moom. Yaa ko wane ca kër ga. Fexeel ba ñi ngay dalal nañ lay namm at mu ne di bëgg ngay teel a ñëw. Ok, fexeel ba leen lay namm. Sëñ Fall loolu bokk na ci yow mi gan nga xool ko. Yow mi gan itam ak luñ la teral teral, boo mënee andaale dara def ko, ndax màggal Sëñ Tuubaa la, sant la Yàlla, Seexul Xadiim la, lu ci waaye def Sëñ Tuubaa la koy fay. Ma màggal gi ëpp na nga ñëw màggal ba màggal gi jeex dugaloo dara soo ñàkk ci màggal gi, dara jëru ko. Tey commandé tekki nag, dugaloo dara ci màggal gi, tey commandé. Donte mbuusu ndox la nga mën ko ëndaale ci kër ngay def ëndaale ko, donte benn paquet boisson la nga mën ko ëndaale fi ngay def ëndaale ko. Yooyu yëpp day yaatal rek, kenn sasu la ko, waaye nag day yaatal te sunu borom da ciy fay. Ndax la Sëñ Tuubaa noonu berndeel leen ma ci gan ñi ak sant leen ma ci Yàlla, ah danga ca am de. Waaye rek andi woo tus garaawut, ñun mën na noo régler lool. Waaye bul kaas, bul bari looy commandé Sëñ Fallu. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Xam naa ne sax jotaay bi la ca des bëreetul ci ay wax, ci ay minutes, incha allah rabi. Sëñ Fallu may tus soo incha allah.
من كل مهلكة بالمصطفى من بماد وصالة حرب، وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته، وهو الحبيب، وهو
Jëf sëñ Fallou. 88 628 19 05, 88 628 19 05, seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Képp ku bëgg a ànd ci émission foofu ngay jaar, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ki nga sëñ Fallou, gan gan laa wax de, mooy daa am fu mu war a yem, ndax am na ñoo xam sax sëñ Fallou, yow ñëw nga ci kii, li mu am defal na la ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa, li mu man defal na la ko ak li mu mënut ngir jëm Seexna Xadiim, mbooleem lu mu yaakaar ni da lay bégloo defal na la ko, ngay dem di ñaan paas. Loolu jaar na. A sëñ Fallou, ngay dem di ñaan paas. Paas moom fexeel ba ki nga gane su fekkee moom mën na la koo jox, na la ko jox coobareem. Waaye am maa nag am na ñoo xam fu dul lay gane boo war a ñibbi nag di laaj paas teg ci. Am ñu baadoo la de, daa am ñu baadoo la ak mbaadoo nag moom boo xasee ba mu ne ci yow ne ci yow rek deret la. Waaye nit ku ne da ngay xalaat nag, nit ki daa war di xalaat, xel jëriñu lu dul xalam. Nan delluwaat ci kii du buur la waykat boo xam mënoo lu ñu am defal la, lu ñu xam ak lu ñu man defal la ngir jëmi Seexul Xadim, nga war a delluwaat nag sa kër di ñaan paas nag. Situation yi noonu mu doy waar ci yow, yow mii gan gi, noonu la doy waar ci kii nga gane si woon nag. Xam ngeen ni muritu Tuubaa bu màggal Tuubaa di jeex moom, bu fekkee jaar ca na war a jaar, dootu denc dërëm. Loolu ñëpp xam nañ ko, ndax li nga am lépp def ko ci màggal gi ngir bëgg gane Sëñ Tuubaa yi tedd. Kon nag gàtt xel paasewul nga ne ci kër jàmbur bay ñibbi di laaj paas. Am na ñoo xam ne dañuy dem boor ci buntu ba ni dama tàgg sa nijaay, dama tàgg sa maam, yooyu yëpp bëgg ko, yooyu tàggoo bi doy na. Dafa am solo te ñuy bàyyi xel itam dëkk bi ak li Sëriñ Tuubaa bëggan ak nangam ak nangam ak nangam, yooyu dafa bàyyi, dañ ko war di bàyyi xel. Sëñ Fall, su ko defee ñu fexe nag ba laal tuuti ci ndoxu Tuubaa. Sëñ Fallou, assainissement bi moom damaa jëlale assainissement muy wàllu inondation yi am ci Touba. Yooyu moom kenn ku la ni mën na koo régler fii ak màggal waxul lu am. Inondation yi ku la ni mën na koo régler daa wax luy bégal boppam rek wala luy bégal askan wi, waaye mënta nekk. Dañu waxante dëgg. Mboole foo xamoon fu daa taa, tey jii la ndox ma gën a bari. Assainissement Touba ci muuru ay caaxaan, muuru ay caaxaan. Fu ndox ma daan taalaa wax, tey jii la gën a bari. Li ma la wax gis nga ko, gis naa ko, ñeneen ñeneen gis nañ ko. Loolu moom xam naa ni ñun ñëpp xam na ni ci biir ndox mi la ñuy màggal. Nañ ko sant Yàlla, sant ko Seexna Xadim rek. Dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waa ndoxu Tuubaa bii ñuy naan moom moo ci laa bëgg a wax. Ndox mii ñuy naan, sëñ Fallou, mënuñu at mu jot, at mu jot ñu ni Touba manqué na ndox, te at mu nekk ñu ni ubbi nañ fi ñeenti forage wala ñetti forage. Man que loolu moo may bëgg a jaaxal. At mu ne ñu ni ubbi nañ ñeenti forage wala ñetti forage wala juróom. Daaw bi màggal gi jub si, dégg nañ fii ñu ni den fi inauguré ñeenti forage yaakaar naa. Ren jii bi ñu jub si ci seen CRD ak yooyu, dégg naa ñu wax ni balaa màggal gee ñëw lu bari bari den fi ubbi lu talaat noona ci ay forage. Dëkk bu tali Tuubaa fanweeri forage ak nangam teg 40 fu ndoole ko manqué lu néew la 40 forage. Màggal gu jot ci àddina dëkk bi day manqué ndox. Loolu nag man yaakaar naa ni lu war a xalaatat la. Maam mbir mi war nañoo xool daal fa mbir ma fa mi soq ko, ñu xool luy waral lii. Fu tolli ku bëgg a root muy man muy yow, 2 heures ci guddi, 3 heures, lu gàtt gàtt ci heure yooyu nga gis luy toq ko si ak luy xellee ko si néew muy xelle. Ba kañ? Sag màggal laa wax nag, sag màggal, même bu du màggal sax dëkk bi daa manqué ndox, waaye sag màggal moom day rawati.
Rawat na fii fan yi ñu toll ci waajtaay nii mu manqué ndox sax dañuy xaw a gëj a manqué ndox, ndax danaan manqué ndox sax ba ni màggal sax ay fan yu néew mu xaw a kii, da nga daa am ndox sax ba mu xaw a def ay fan yu néew ngay doog a manqué ndox. Mais nag tey dafa njëkk a manqué ndox gi nii ci dëkk boo xam ne fanweeri forage ak nangam, 40 forage manqué tuuti. At mu nekk ñu ni ndox mi nii la demee, ndox mi nii la demee. Yëf yi nag fa muy bañee war nañ koo xool, ndax ca mbañjaxaan nga la wares naa gëstu liy tax ndox mi di manqué. Te at mu nekk da ngay dégg ñu ne ndoxu Tuubaa mi du manqué soobee Yàlla, ndoxum naan mi da nga koy dégg ñu wax ko saa su ne waxtu ne. Kenn ku ne ci ñun fu mu toll nii mooy ak yow, yaa ngi duy say budon, yaa ngi duy say barigo, yaa ngi duy say bassin, yaa ngi duy say nangam, yaa ngi ko bëgg a duy laa toog di xaar te gisagoo ndox moo ko mën a duyee. Gox boo laaj fii ñu ne lii manqué, fi gën a xolu dëkk ba muy Daaru Minam ak Daaru Xudoos ak yooyu fu mu toll nii bokk na ci yi gën a manqué ndox. Waa léegi kon léegi nag ñun fu mu toll nii ndox moomu léegi li koy manqué lan la, nañ ñu ko wax sëñ Fallou, nañ ñu wax liy manqué ndox mi seg màggal seg màggal seg màggal ñu ni ndox Tuubaa ni manqué day yéeme te kenn ku ne ci ñun xam nga ko. Te at mu nekk nga dégg ñu ni ubbi nañ ñetti forage, ubbi nañ ñeenti forage, doole nañ ci juróomi forage, doole nañ nangam forage. Forage yi ñuy doole ak ubbi est-ce que jar na ko? Kon dañu waxante dëgg, su fekkee jar na ko, su fekkee ne tey bu ñu doolee forage da ngay gis ni ndox mi kat gën naa bari, nga ne macha Allah. Waaye depuis at yii ñu ni wax naa forage yaa ngi doolee ko ci la ndox mi gën a manqué. Bu fekkee amul ngeen mën a amul. Waaw, at yii nga dégg ñu ni gouvernement doole na nangami forage nangami forage, ci la ndox Tuubaa gën di manqué sax màggal. Su fekkee amul comme neex nga ne amul. Waaw, ndax ñun leen gis la ñuy wax rek, kenn ku ne mën ngaa wax li nga gis yow. Kon sëñ Fallou, ndox mii moom lu ñu war a gaa wax la. Xam nga inondation yi métti na lool, métti na lool, waaye du ñëpp la dal. Ñi seeni kër indi na, ñun ñi seeni kër indi nawul leen di masawu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jàppale leen. Mais bu dee ndoxu naan mi nag dafa généralisé, ñëpp a ko bokk. Te nag dañoo wax ni nit ki mënta dund ci lu dul ndox, ak lu mën a doon ci àddina sax mënta dund ci lu dul ndox, sans ndox. Lépp luy dund rek ci ndox ngay dund. Lu ne mën nga koo manqué di dem ba mu des ndox, sëñ Fallou. Kon nag ndoxu Touba mii nañ ñu dimbali ngir jëmi Sëriñ Touba. Man daal li muy manqué sax màggal lu ma jaaxal la, te jaaxal la keneen ku dul man, ndax tey la forage yi gën a bari, tey la ndox mi gën a manqué. Lii moo am, ku ko wax moo am, ko waxul moo am. Te at mu nekk ñu ne diir ubbi ñetti forage, diir ubbi ñeenti forage, diir ubbi juróomi forage, ba kañ? Ñun kat ay forage yu bari te ndox du am, forage yu néew te ndox di am sax ko tane. Am déet? Kon xam naa rek yaakaar naa ni li ñu dese ci waxtu bariwut, waaye ndox mi daal lu ñu ñor la woon moom, lu ñu ñor la woon lool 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 lool. Ndox Tuubaa bi daal bokk na ci li ñu gën a ñor. Ren nag am nañ ci yaakaar bi Seex Maodo Mountakha jëlee Touba ca kanam ni leen jàppale leen maa or xama ci ndox mi, ñu ngi ciy gën a am yaakaar, ñu ngi ciy gën a am yaakaar ba bis ba, ñu ngi ciy gën a am yaakaar ba bis ba, ndax Yàlla, ndax nee na leen jàppale leen maa or xama ci ndox mi. Te it ñu ngi ciy def ab liggéey ñoom boo xam ne ñu ngi leen di gëstu di dégg liñ ciy def. Kon Yàlla na ci Yàlla sutura ba màggal gii moom ndox bañ a manqué, manqué te gi yem ci fan yii. Fan yii moom kenn ku ne xam ne ndox manqué na, am déet? Fan yii moom kenn ku ne xam nga ndox manqué na, waaye dañu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dimbali ñu ba manqué yem ci yem tey jii sax laay wax, ndax fu toll lu paasa tey suba da nga daal bëgg a dugg ci màggal gi. Te nag ndox mi moom fii mooy wax ak yow laa wax, manque yi jéggi na dayo, manque yi jéggi na dayo suñ Fàllu. Maytu soo bu ko defee rek xam naa ni ñu dese tuuti ci ay minutes yoo xam ne ñu koy tàggatoo rek incha allah. Ku ci bëgg a àddu mën nga ci àddu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 sëñ Fallou.
وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى
Wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Sant Sëñ Tuubaa. Ñu sant baax. Allo.
Maa ngi ndox mi de, yaakaar naa ne loo si wax moom amul loo bàyyi. Waaw, ñun fi ñuy def suñu bi si ginnaaw jumaa ji dafa maa ngi ndox lool. Depuis Daaru Salaam ba léegi rek dañuy xelu.
Ci ginnaaw jumaa ji.
Maagal Daaru Salaam ba léegi rek dañuy xelu, waaw.
Maagal Daaru Salaam.
Ba léegi nii damay xelu. Waaw, ñun de moo tax fi ñu taw bi am nañu maanaam si ñun arrangé nañu, surtout nag saa taw si lañu profité root taw bi, waaw.
Ah, ci foo dëkkee?
Mbusoo bi si jumaa si joon si ginnaaw rek.
Ah, Mbusoo bi, waaw.
Ñu daal taw bi si dolli booy dimbale, waaye sonn noonu lool si ndox mi noonu, ay bon 100 francs nga jënd doo gis ndox.
Allahu akbar, bari na ci dëkk bi tam, yaatu na de.
Sonn noonu lool lool, wax dëgg Yàlla. Ngaa li ñuy wax si màggal gi lu bëri bëri amul, waaye nit ñi ñu sonn ci ndox avant màggal, te avant màggal na ndox fii depuis Daaru Salaam ba léegi ndox dafa màgg.
Waaw, ak a wér, ak a wér.
Leen sant leen gërëm nag, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf mbokk moomu di woote Mbusoobe, di ko siyaar, di siyaar waa Mbusoobe gépp, kilifa ya fa nekk ak dëkkandoo yaak xarit yaak am di jàmm ya. Képp ku bëgg a àdduwaat ci émission bi rek, da ngay jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission Xew-xew Jamono, seen mbokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta ataan yaqi, incha Allah rabbi. Yaakaar naa ne ay semaines yu néew moo nu des, incha Allah rabbi, ñu daal di yiwi jotaay bi, incha Allah rabbi. Waaye ndoxu Touba moom, yaakaar naa ne moom képp koo xam ne Yàlla rek la tax di wax de, Yàlla rek moo la tax di wax, xam ni jafe-jafe dëgg dëgg moo ci am. Xaw ma nag koo xam ni moom sama Sénégal moom dafa neqaree wax, ndax ah ñoo xam moom lu ni musa dara rek. Ba damay wax ni Sénégal ba 50% ak 100% ak 10% bu mu amee ba léegi ak 5%, daanaka ñu bari ci la dëgg moom toxoo seenu làmmañ, ci la dëgg toxoo seenu làmmañ. Nit ki nag li nga am 5% ak li nga am 10% bu mu la tee wax dëgg, waaw, bu mu la tee wax dëgg. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar baax.
Ñu ngi def, waaw, ndox mi de war ngeen cee wax moom.
Ndeysaan.
Te man balaa maa jeexal rek, balaa mën a jeex daal màggal bi. Waaw, loolu lu ko waral?
Kéemaan la de.
Màggal ak Tuubaa ni ñu ko fonk ak ni ko Sëñ Tuubaa fonke. Ah, te moom ba balaa ndox a ñàkk rek, maanaam màggal gi ñëw.
Wallaahi, wallaahi.
Luñ war a gëstu la nag.
Ah, wallaahi.
Luñ war a seetlu.
Aha, aha.
Kilifa yi de war nañ koo seet. Dëgg Yàlla nit ñaa ngi dee de.
Métti na de.
Te kenn tegu leen ko, Yàlla leen ko teg, ñi ñoo leen ko teg.
Nit ñi leen ko teg, ndeysaan.
Waaw, ñoom dong ñoo leen ko teg, waaye Yàlla defu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Déedéet, déedéet.
Fanweeri forage ak nangam. Ca at mu jot saa yu ñëwee. Nga ñàkk ndox day am, mbënn bi day am. Fii ne bu déwénee.
Ndeysaan. Ñu ngi koy jaajëfal mbokk moomu dugg lépp turam, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax, di jaajëfal kàddu yu am solo doon wax. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg a àddu ci émission bi rek, xam naa ne semaine yi dese bëriwut, waaye ñu daal di jël ñoom. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Dafa mel ni mbokk moomu génn na. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ku bëgg a àddu ci émission bi foofu ngay jaar, incha Allah rabbi. Bu ko defee semaine yi ñuy des rek ñu ànd ci ak yéen, incha Allah rabbi. Yaakaar naa ni bëreetul li dese, waaye nag ku ci bëgg a àddu, incha Allah ñu daal la yaatalal jataay bi, incha Allah rabbi, nga ànd ak ñun. 88 de 628 19 05. Waa gis sëñ Fallou, ndox mi moom ñëpp la jaaxal. Wallaahi rasim, barki démb dama seetaan ci benn kii, menn mag ay ku aase nga xam ne war naa am ay 70 at yu teg jàpp 80, mu yor ab buron nii laa wax, te soriwul, yaakaar naa xaw ma Daaru Xudoos xaw ma, di wax ni maa ngi nii damay root, xaw ma mu ni heure yi robinet yi tijji, ku gaaw nelaw sax doo ko fekke, nga xam boo ko gisee moom ci ëndanga ko yërëm. Kon nag sëñ Fallou, yaakaar naa ni ndox mi moom xawma nu mu demee, waaye man daal li ma gën a jaaxal daal mooy at mu nekk lañuy manqué daal man, te at mu ne ñu ne ubbi nañ, inauguré na. Man daal wàllu inauguration daal yëpp ñu bàyyi ko, inauguration ay forage, at mu ne nga ne inauguré naa ñetti forage, inauguré na ñeenti forage, te yëf yi gën di manqué. Xam nga dafa am yoo xam ne kenn waru ciy dugal affaire politique. Ndoxu Tuubaa mii, ku ciy jëf jëfal te Yàlla tax, ku ciy jëf jëfal te borom dëkk bi tax.
Li ma doon wax léegi nag, mbokk mi dugg muy mbiru 5% ak 10% bu mu duggee ci yu mel noonu la gémmañu ñu bari wax dëgg tuxoo fa ñoom. Sénégal ngay si réew moo xam dana leen kii nekkul ci dëgg, ñu koy nëstatal ak a mbëbëstal, di ko nëstatal ak di ko nëpp ak di ko nebb nebbe ak ku mën a doon te nekkoo ci dëgg, dañ laa war ne yow mi kat li nga nekk du dëgg. Loolu mooy dëgg. Dëgg Yàllaa ko moom, du yonantu, du lii, du kenn. Sunu borom moo ne alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Kum neex gëmën, ku neex weddil, waaye dëgg moom ñëpp xam ne lii mooy dëgg. Lii dëgg nag yomb naa xam, lii dul dëgg it yomb naa xam, waaye kenn ku ne xam na ni dama leen wax léegi mooy commencé leen inondation yi moom jërul ma ci wax sunu màggal ndax mënu fee réglé wu. Léegi muy ñëw ci ndox laa xuus ba fi ma war a jële oto, mënu maa am taxi, mënu maa am oto, ma jërub Jakarta. Kon inondation yi moom damaa leer ni furaan taaman ba ma fa demee na melal la mel wala nu ko raw. Da ngay am say kër ay mbokk sax yoo xam boo bëggee dem mënoo faa dem ndax di nga xuus. Kon nag léegi bu dëkk bi demee noonu nii ci inondation ak luñ mën di dugal nañ ko fi ci milliard, inondation yi moom du réglé wu. Ñun li tax ñu bëgg inondation yi réglé wu gisaguñ ko ci Touba. Mais yooyu yëpp li ñu gën a yitteel fu mu toll nii mooy ndoxu Touba mii, muy ndoxu naan mii nga xam nit mënta ñàkk muy naan di togg, te ñu manqué ko lool jamono yi toll nii nett nii moom ndox yi manqué ba ñëpp xam daa manqué. Te li ma leen wax dama la ni waxuma la banlieue bi de, waaye biir dëkk ba laa wax, biir fi tax ñu wax Touba fa la ndox ma gën a tee manqué. Nga doog a ñëw ci banlieue bi, doog a ñëw nag ba ci sañtaan yi. Kon nag jot na sëkk, jot na sëkk ñu xool li tax ndox mi di manqué. Man daal loolu moom lu ma jaaxal la, te at mën a nag nit ñi wax li leen ciy jaaxal, nga dégg fee ay wax, dégg fee ay dégg, waaye daal ñi ko yore war nañ ñoo leeral li tax ndoxu Touba di manqué daal. Loolu daal moom lu askani soxla la. 88 88 le 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye, Touba Firdawsi. Minal xaqi ilal xaqi. Sëñ Maguette Sow ñu ngi lay siyaar, macha allah, gis na message bi am na solo. Ñu ngi siyaar lu bare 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 bare, dina bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ku bëgg émission bi la ndeysaan, toujours day dugg ci émission yi. Moom sëñ Maguette Sow moomu dëkk fële ca Mbusoobe, ñu ngi koy siyaar baax, di siyaar waa Mbusoobe yépp, di siyaar mboolem ko ñu bàyyi xel Touba Firdawsi, ñoom ñëpp ñu ngi siyaar baax a baax a baax, di siyaar bu baax a baax a baax mboolem ñu ni bàyyi xel rek ci biir réew, bitim réew. Sëñ Moussa Sylla mooy foofu ci Mbusoobe ak waa Mbusoobe yépp rek. Soxna maam Moussa Jenn foofu ci Mbusoobe mooy ñu ngi ko siyaar lu bari, di siyaar ñi yeewoo Touba Mbusoobe yépp. Soxna Caanaka teenu maam Seex ak soxna Fatma Ka, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar waa teenu maam Seex, bàyyi kenn. Waa Touba Firdawsi dama leen fàtte mukk, sama dëkk bopp boobu. Sëñ Moussa Ndiaye nekk foofu délégué quartier ci Touba Firdawsi. Waaye itam sëñ Talla Seck, sëñ Talla Mbeng, sëñ Abdou Thiaw, ñu ngi leen siyaar ñoom ñëpp rek. Di siyaar baax soxna Fatma Lum, soxna Gay Faam, waaye noonu siyaar soxna Mati Ndiaye, soxna Ami Diagne, soxna Yone Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar lu bare bare bare. Soxna Nday Silla, di siyaar bu baax a baax a baax soxna Seyna bu Jabaay, soxna Ami Diaw, waaye di siyaar képp ku yeew foofu ci Touba Firdawsi rek. Soxna Sala Camara ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Sëriñ Dame Sall ak waa këram ñu ngi leen siyaar baax a baax. Sëriñ Abdou Thiaw ñu ngi koy siyaar mooy tam lu bari. Di siyaar bu baax a baax sëñ Daam Calaw ak soxnaam soxna Nogay, ñu ngi lay siyaar baax. Noonu day siyaar bu baax a baax itam ku ci mel ni soxna Maam Jaara Diop, moom itam suñu soppe la, ak boroom këram sëriñ Assane Diop, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar. Sëriñ Assane Diop Saalixiin ñu ngi ko siyaar baax a baax. Waaye noonu lañu siyaar baax a baax itam soxna Mariam Kebe bopp tali. Waaye noonu lay siyaara bu baax a baax a baax a baax képp koo xam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel foo man di nekk biir réew, bitim réew, ñu leen di siyaar lu baree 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 bari. Sëñ Gumbaloo nekk foofu ca bopp tali, moom itam ñu ko siyaar lu baree bari moom Gumbaloo.
Waaye noonu itam lañuy siyaare bu baax a baax a baax a baax soxna Moomi Fall foofu ca bopp tali, waaye soxna jëtuloo bopp tali, waaye ñuy siyaar baax a baax ku ci mel ni soxna Mbasa mooy def foofu ci bopp tali. Waaye di siyaar sama xarit bopp, sama soppe, soxna Mbène Gay receveur, ndeysaan sama xarit la. Soxna Mbène, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, di siyaar baax a baax itam képp ku ñu bàyyi xel rek foo mën di nekk ci Touba ak li ko wër. Di siyaar baax waa Xaahira, sama nijaay Sëriñ Mourika, waaye sama nijaay Sëriñ Daouda Ka, sama nijaay Sëriñ Mourou Karaka, ñoo ko siyaar baax a baax a baax. Waaye sëñ Mourou Kara Couture fële ca Marsokaas, borom jëne Couture, ñoo ko siyaar baax. Day faral di wax ni daanaka lu ma sor rek moo ko ñaw. Waaye sëñ Sidi Kan duñ ko faat mukk fële ci ñaari Baay Faal, sëñ Sidi Kan ñu ko siyaar baax a baax a baax a baax. Di siyaar bu baax a baax a baax nag Sëriñ Badoka ak soxnaam soxna Paan, waaye sama nijaay Sëriñ Bilal Ka ak Sëriñ Baba Ka, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar. Di siyaar baax itam soxna Yaaram Ñang, waaye soxna Nuuxin Ñang foofu ci pencu Baay Wadd, waaye itam soxna Faati Gueye pencu Baay Wadd, sëñ Ibrahima Bakum foofu ci pencu Baay Wadd ak mbool waa pencu Baay Wadd gépp rek, bàyyiñu kenn. Soxna Fat Diop moom itam pencu Baay Wadd, ñu ngi koy siyaar baax. Ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar, di siyaar képp ku yeewoo pencu Baay Wadd, bàyyiñu kenn. Waaye noonu itam lañuy siyaare bu baax a baax a baax nag sama nijaay Sëriñ Mbàkke Ka, waaye Sëriñ Mour Yaasin Ka sama goro, maa ngi ko siyaar baax. Di siyaar baax a baax a baax mboolem ko ñu bàyyi xel ci xaayra Daaru Manaan pencu Baay Wadd. Waaye itam di siyaar baax Sëriñ Bassirou Mbàkke mu sëñ Mour Bissa Dieng, waaye sëñ Abo Mbàkke moom sëñ Mour Bissa Dieng, ñu ngi ko siyaar baax. Sëriñ Mortala mu Seex Modou Fadal, ñu ngi ko siyaar moom itam. Di siyaar baax a baax sëñ Mamoor Mbàkke xam sa diine, ñu ngi ko siyaar baax. Di siyaar sëriñ Mbàkke Jenn, sëriñ Seex Jenn moom sëñ Mbàkke Jenn, moom saa su ne dañuy bàyyi xel moom, ñu ngi koy bàyyi xel baax, di ko siyaar moom itam. Waaye noonu laay siyaar sëñ Seex bu sa imaam, ko siyaar baax. Waaye di siyaar képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën di nekk, ñu ngi siyaar lu bare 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 bare, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala màggal Seexul Xadim ji ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Bërgo Njaay moom itam Touba Firdawsi, du ma ko fàtte mukk, ñu ngi koy siyaar baax sëñ Bërgo ak mbooleem kopp koo xam ne rek yaa ngi ñu bàyyi xel foo mën di nekk. Sëñ Taalalum Mbàkke Bawol, ñu ngi ko siyaar baax a baax sëñ Taalum Mbàkke Bawol. Waaye sëñ Ibrahima Diop Mbàkke Bawol, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax a baax. Waaye sëñ Xaadim Njaay ñetti poto, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax. Muudu Bale nuyul ma sëñ Xaadim baax a baax ak Afiya moom itam nuyul ma ko lu baree baree bari. Ak sëñ Sidi Mbàkke moom nga xam day bàyyi xel émission bi, sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Saliou moom sëñ Masamba, sëñ Sidi ñu ngi lay siyaar baax Mbàkke Balla. Di siyaare képp ku ñuy bàyyi xel foo man di nekk, di siyaar lu bare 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 bare. Di siyaar bu baax a baax nag personnel bi ne ci kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar lu bari, bàyyiwuñu kenn. Di teg siyaar bi ci loxol Baye Cheikh Gari Diall suñ magu taalibe, mu jàllale la ko ci mboolem personnel bi ne ci kër gi yëpp rek, jaar ko ci oustaz Diagne Faye, oustaz Sakho, sëñ Mass Gueye ak mboolem asaate si ne ci kër gi ak personnel bi yëpp rek. Soxna war xa Faal duñ ko fàtte mukk, ñoom ñëpp rek incha allah jël siyaar ko seen loxo. Di nuyu bu baax a baax a baax nag PDG mu jóg caat, ndeysaan mu ngi teewlu émission bi, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax moom itam, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, taxawu ko. Ñu ngi gis message am foofu, yónnee nañu message bataaxal bu am solo ndeysaan, di rafetlu émission bi macha allah. Sëñ Mouhamed Diop Thiat, ñu ngi lay siyaar baax a baax, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar képp ku ñu bàyyi xel nag. Soxna Awa Saw jàkkaarloo rajo bi, suñu yaay soxna Awa Saw, ñu ngi ko siyaar baax a baax baax. Waaye Diop ñu ngi ko siyaar mooy itam. Sëñ Mor Mbay di moom itam nekk fii ci marché Maam Rama, ñu ngi ko siyaar baax moom itam ndeysaan. Sëñ Mor Mbay ku bàyyi xel émission bi la moom itam. Di siyaar ñëpp rek, képp ku ñuy bàyyi xel. Waaye suñu yaay soxna Fatou Gueye nga xam ne mooy présidente sama groupe bi, ñu ngi ko siyaar baax. Waaye président ba sëñ Bay Sarr muy groupe soppey Oustaz Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay siyaar baax, ak coordonnateur ba sëñ Saliou Sène ak kilifa ga sëriñ Diaw Ka, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar ndeysaan, muy groupe soppe yi ñoom ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, personnel bi ne ci kër ga yëpp ñu ngi lay siyaar ndeysaan. Waaye nu daay siyaar soxna Awa Ndaw, gëj nañ koo dégg baax a baax a baax. Xam naa ni bu fekkee daal yor na sama numéro na ma def signe.
Ndax depuis sama bis ba ñëwoon na ca te boobaa lay déggantewul. Bu fekkee daal ma ngi sama numéro na ma des signe rek, incha Allah ñu mën koo woo. Soxna Faati Gueye, soxna Nday Gueye guy ñànka, moom itam ñu ngi ko siyaar baax. Sëñ Baara Daaru Tanzil, Baara Gueye Daaru Tanzil, ñu ngi ko siyaar baax. Sëñ Baara di ndaw lu bëgg émission bi ndeysaan, moom itam. Sëñ Sam Diop ñu ngi ko siyaar baax, moom itam Touba Ndiarème, ak mboolem ñu ñuy bàyyi xel ci biir réew, bitim réew, képp koo xam yaa ngi bàyyi xel foo man di ne, ñu ngi lay siyaar bare bari. Di siyaar baax Sidi Jamil Faye, moom it gëj koo dégg fan yi. Waaye di siyaar sëñ Moustapha Diop mële ca Gédé, ak sëñ Moustapha Diop ma ca Janatu, waaye sëñ Abdourahmane Lo bu Ndaam, waaye sëñ Galas Diop Ndaam mooy ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Diop, bu fekkee yaa ngi may dégg, nga defal ma rappel sa numéro boobu am web bi ñu joxaat ko, ndax dama koo xaw a kiyaat. Bu fekkee yaa ngi déglu émission bi, rappel ma léegi nii numéro bi ñu mën koo joxewaat, incha Allah rabbi, damay bañ a jaalewaat comme ni ma jaale woon. Am na menn mbokk nag kara bi ñu joxee numéro bi, am na lu mu dugal sëñ Moustapha Diop, ndeysaan nangu koo jox turam daal, da ko ne soppe Oustaz Mbaye Ndiaye la, waaye nangu koo jox turam. Waaye ña ngi koy sant baax a baax. Sëñ Moustapha Diop wax na ma la nga ko dugalal am na solo, Yàlla na la ko Yàlla yokkal, fulal la ko barke Seexal Xadiim, ba mu gën a yokk lool, gën a fulu barke Sëñ Tuubaa. Di wax rek nag ni ba tey rek ñu ngi sàkkuwaat ko ma dugalal dara, nga dugalal ko dara lu mu mën a mottalee rajo ba ak xam ngeen ni màggal gi ñëw na ak moom daal fa tabaaraka lu ko ci waaram man di dimbale daal ba mu mottale ko, incha Allahu rabbi, nga dimbale ko sëñ Moustapha Diop. Kon bu fekkee yaa ngi dégg, nga rappel ñu mën a kii numéro ba, incha Allah rabbi. Su ko defee rek nag di jaajëfal baax a baax nag sama waajur wala ca Touba Darou Khoudoss, muy sëñ Bassirou Dieng, sëñ Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss, di ko sant, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala yàgg ko fi lool. Am na ko ma waaw, sëñ Bassirou Dieng li nga koy tudd daa bari de. Ma ne ko ah, kooku day dama koo mëntee male kenn. Mu ne ah, man ko waaw, koy male kenn de, ndax day kenn ci man, day kenn ci man. Waaw, maa ngi koy siyaar baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi moom sëñ Bassirou Dieng, Yàlla defal ko wër, defal ko wërsëg yaatu ak xiiwal, barke Sëriñ Touba. Ñu koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax. Dañoo taxaw bu baax a baax, dañoo taxaw, dañoo jàppale ci côté yëpp nag, waaw, ci côté yëpp moom Sëriñ Bassirou Dieng. Koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, taxaw ko, aar ko, barke Seexul Xadim. Waaw kay, dafa mel ni sëñ Moustapha Diop moo nuy kii noonu. Bu ko defee rek ñu joxe numéro bi, incha Allahu rabbi. Su ko defee nag, li ma leen doon wax rek, suñu garab yi, incha Allahu rabbi, den leen wax bu soobee Yàlla numéro bi ak yooyu. Waaye nag sëñ Bassirou, sëñ Moustapha Diop mi, numéro bii, incha Allahu rabbi.